Voice.
Merci beaucoup, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Vous êtes en train d'écouter, de regarder bien sûr Seetu bi. Alors, Kaggu Foré, j'ai un ami, il s'appelle Abakara. Sûrement en ce moment, il doit être hyper méga content. Abakara, si kër gi la bokk. Il fait partie des réalisateurs, des caméramans de la maison. Il est hyper méga fan de ce monsieur. Donc tey moom laay tuddee émission bi. Alors Fagou, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci émission Seetu PNG ak Olibi.
Merci Pi, merci Ji. Grand Oli, merci. Moom moo ma jox ndekki tey quoi.
Ah bon, Olibi dafa baax nag de.
Ndekkee parce que yéen tamit da ngeen kii, am na ci célibataire bu direegu, am na benn marié bu fër.
Waaw.
Après ngeen séddoo. Merci les gars, jaajëf.
Super, ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan.
Waaye salaamaaleykum, maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, di leen bëggee, di leen jaajëfal parce que lii xéwal la gu ngeen ñu tegal. Ñu mën ci barkeelu ngir yaatal sunu liggéey. Muy xeetu liggéey bu nu sos boo xam ni itam du liggéey bu yomb. Ndax ñëw fekk fii xeetu ay bindkat, ñoom ñuy bind, am ay tur yu ñuy tudd, am neneen nu ñuy mel. Yow nga ñëw bëgg tudd leneen, am leneen loo teg itam, c'est juste de la créativité. Ce n'est pas du tout facile, mais yéen may ngeen ñu opportunité au moins ñu leeral. Voilà, leeral bi moom mooy li njëkk, moom mooy tur bi, ndax gars yi ba tey ñu ci bëri mënuñu ko wax niñ ko war a waxee.
Voilà, on a du
Mais buñ ko firee dinañ comprendre. Kaddu mooy wax kaddu. Nit ki dafa am kaddu. Mooy parole au fait. Mais bu man sama tur Kàggu Fóore la.
Kàggu.
Waaw, kàggu, voilà. Par modestie, nit ki bu fekkente ni dafa bëgg bind, dafa doon bindkat, mën nañ ko tuddee Fóore. Par modestie nag, man jàpp naa ni du ma fóore. Waaye nag mën naa fexe ba téere yi fóore yi bind yëpp, man ma fexe ba wut fa yaatu ñu denc ko ci man. Moo tax ma tuddee ko Kàggu Fóore, muy bibliothèque de savant. Loolu mooy tur bi. So léegi li ciy toppaat moom mooy style bi may def.
Voilà.
Nga xam ni ñi ngi naan slameur, slameur, grand bi ma ne ko man defuma slam. Mu ne ma lu tax def, lu tax? Ma ne ko bon, man slam moom daf ma neex. Dama koy déglu et tout. Mais man sama xalima, pardon, sama xalima ak sama ak baat bi li muy bind daf ma gën a ñor ba bëgguma mu jàll rek ñu wax slam. Man slam gëstu naa ci, waaye daanaka fa mu sosoo ak la mu firi, yooyu yëpp yu am solo la. Waaye man sénégalais la boo xam ni étudiant la bu def langue et tout. Anglais neex ma, wolof di sama làkk bi ma nàmp. Moo tax ma tuddee ko xalima. Style bi may def dama ko tuddee Xalima
Kon style bi moo tudd naka?
Style bi moo tudd Xalima Voice. Moom laa wax bi.
Kon c'est différent de slameur.
Mun li may def slam day ñëw di ci dolleeku. Waaye gën na ko yaatu.
Parce que loolu yaa ko créé wala Xalima Voice?
Waaw, xalim maa ko créé. Maa créé baat bi di def wut jàpp ni style bi may def man li ma yëg la war a tudd. Ma tuddee ko loolu.
Mën nga ñu si may dara sans son, sans dara, nga may ñu si benn 30 secondes rek.
Juddoo Ndakaaru, nàmp fer raam duggu Ndar, ndey toppatoo sàmm dundal, maam moo ma yar, yor ma, yiir ma, féetewoo ma, bëggoon ma lool. Du mag, du baay, du sax nijaay, kàggu kenn du laal. Ma doon ku réew dëxa bu xees, loo tere ma jaar ca, nga dàqe jàpp ñett dóor ma delluwaat ca. Ñu jàpp waaj yóbbu daara, ma sax di yëngal. Njaatige dóor sëriñ xëbal, ma dëkke yëngal. Ñu soppi feem ngir sama lëj dénkaat tubaab bi, may xëy di jàngi wàcc nafar suuxat garab bi. Aare ko jom, roose ko ngëm, tey ji la meññ. Soldaaru Bamba Kara njiitam tey kenn du bañ. Waaw, loolu tuuti la ci rek, c'était juste pour gën a dundal présentation bi. Voilà, noonu laay bindee. Su may bind damay bëgg mu doon loo xam ni su paree man li may bind dafay doon film. Man li ma nettali nii mooy sama dund, ni ma juddoo, fi ma màggee ak li ma mujj doon. Su may bind damay bàyyi xel image imaginaire boobu ma nekk, damay bàyyi xel ni itam dafa war a nekk image boo xam ne man du ma fi nekk di taxaw ñu tegal ma dara may wax rek di ratatati muy dem, damay wax di wane.
Mais ñun sénégalais yi xamuñu lii. Ñun sénégalais yi tàmmuñu lii.
Waaw.
Ñun sénégalais yi artiste chanteur lañ xam.
Lañu xam.
Benn artiste buy bind et puis après ñëw tegal ñu woy. Mais lii tey par exemple PNG wala Olibi mun nañ ko comprendre parce qu'on est dans le milieu, on est obligé de le comprendre. Mais tey ñiy seetaan tey ñu ngi naan waa mais kii lan lay def, c'est quoi son style, c'est quoi?
Voilà, man
maanaam ban univers nga nekk quoi tey. Loolu lañ bëggoon nga gën a leeral.
Et puis Kàggu, lan nga ci jublu concrètement? Parce que bu ñuy gis li ngay di kii nii, dañuy gis ne vraiment kàllaama wolof ngay wax carrément.
Si.
Plein.
Donc peut-être di nga gis ñoo xamante ne ñu ngi ci dëkk ak gox-goxaan yu sori yi. Dinañ comprendre bu baax ce message, mais yow lan nga ci jublu concrètement, lan ngay xaar des Sénégalais wala ñi lay déglu ñu jëlee ko ci sa jàngat bi ngay jàngale nii?
Jaajëf. Loolu yaa ngi bëgg wax maanaam canal yi nu mu nar a demee.
Waaw.
Voilà, xam nga, gis nga tey jii nit da ngay am loo gëm. Li nga gëm nag da nga koy jëmbat, nga jéem ko suuxat mu màgg. Pardon. Léegi li ngay wax nii moom mooy làkk yi dafa bari. Lool Yàlla sàkk yëpp, ñun mu may ñu ñu dooni wolof. Bi ñu doonee wolof, juddoo fii, màgge fi, ñu gis ni làkk wi dafa commencé di mel na luy raaf. Comprendre nga? Tey jii maa ngi la koy wax sànq ni la dañuy waxtaan bu ñuy defar benn wax, benn baat, ñu war a tëgg dara, ñu ni Olibi va à la télé, benn baatu wolof dugg ci. Yaa ngi dégg? Waaye tey jii bu nu waroon wax maanaam Olibi ma ngay dem marché la ñuy wax. Marché lan la, grand bi? Olibi ma ngay dem marché. Tey Olibi ma ngay dem jaba, loolu la ñu war a wax. Léegi nag ñun liñ ci jublu moom mooy message bi déjà, parce que ku nekk gis na son bi rek, wane na xëy na tuuti ci idée projet yi, parce que ay thèmes yu bari la ci ay maladies yu nu bind, ay nit yoo xam ni da nga leen gis nii nga sopp leen, nga bind. Bind day génn quoi, day juddu, dafa mel na wasin. Tu vois, léegi nag pour nga jàllale ko ci li ngay wax ci nan lañ koy jaare ba internationaliser ko mu gën a yaatu, mooy lii ñu def. Ku nekk gis nañ dañ def vidéo mu am ay image, mu doon lu audiovisuel ngay dégg ba pare, maanaam di gis ay image. Yow mi nga xam ni nekkoo wolof, yaa ngi gis ay image di xam à peu près lan la ñu bëgg wax, ndax ñu ngi lay junj ci li ngay séen. Waaye bu fekkente ne ci suuf la itam, yaa ngi gis ni dama ko traduire. Voilà, léegi foofu rek la ñu mën a jaare pour kii ko. Léegi nag li ngay wax ni lan nga ci jublu, jubluwuñ ci dara. Mun nañ ni bon, waxin la entre guillemets, looy def te jubluwoo ci dara amul. Waaye tey jii ñun dañ di ay wolof bëgg jàllale ay message, suñu làkk wi ñor ba pare, ñu doon ñoo xam ni dañu dëkk ak xalima. Ñuy bind ay poème yoo xam ni day doon ay thèmes, di ko jaarale ci ay vidéo wala ñu koy jaarale ci ay wax.
Parlant de message, il y a Baxaw du groupe Dabrens qui vient d'envoyer un texto ne machallah, il est très fort, chapeau.
Sama grand frère la.
Yeah, Baxaw.
Merci grand.
Moo ngi lay seetaan, nee na moo ngi rafetlu affaire yi, nice na trop.
Mais très rapidement, xam nga sànq ñu ngi ci doon xaw a waxtaan par rapport ak alphabet bi. Maa ngi dégg sax président doon ko expliquer. Son excellence le président de la République nee na qui trouve que on devrait pouvoir introduire wolof bi ci école bi. Booy di ko jàng, peut-être yombalal alphabet bi, contracté ko. Loo ci xalaat yow ci loolu?
Loolu am nañ ci idée yu bëri, mais mën nañ jël benn rek boo xam ne dañ ko gëm. Dëkk bi am na ay waykat ñu bind ay téere wolof, am na ay maison d'édition yu def ay téere wolof yoo xam ne yii dafa nettali ay mboor ak i mbatit, tu vois, mooy histoire et culture, xam nga, yu bëri. Léegi tey jii ci programme yooyu mooy sànq li ñu doon waxtaan maag yow, mu doon loo xam ne mën naa ni sax buñ ko enregistré woon mu dàq émission bi pour bañ a sànni, pour bañ a sama, parce que sama gars yi itam dañuy ñoom dañuy ñooy jëmmal mbir mi. Mais yow daanaka janoo nañu. C'est-à-dire dama la bëgg a wax ni la, c'est-à-dire pour dundal loolu il faut nguur jàpp ci. Nguur gi ni mu ciy jàppe mooy tey jii yow boo doo bind mukk journal nga def ci e, te boo doon bind fi mu toll nii jaam, boo moytu da ngay bind DIAM, yaakaar naa. Waaw, te kenn du ko binde noonu, da ngay bind jë, nga bind AA, nga bind ma, muy jaam, tu vois. Léegi nag loolu nag dama la bëgg wax ni buñ ko dugalul maanaam ci école yi, te buñ ko dugalee ci école yi itam am na leneen lu ko mën a nourrir, mooy ñi def ay œuvre. Ñun bi ñu daan jàng français, ah, du dañ ñu daan jox ay kiiwu Molière rek, seen ay livre rek, ay yooyu. Léegi du loolu moom moo gën a tax boo doon def ay poème yu nasaraan nga mën ko kii. Mais ñun am nañu ay waykat yu mag ku mel ne par exemple Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, donte moom xalima ak ndeyjoor lay bindee, moom mooy arab. Mais ñun ñi nga xam ne après dañ koy kurti kurti ba sotti ko, buñ ko sottee ba pare yooyu doon ay téere, mais nañ ko dugal ci biir école yi. Su ko defee yow tey jii, yow mi bëgg tagg sa sang, dina bind dara ba mu wax Bamba. Yow nga bëgg tagg sa sang, su ko defee nga cof ca loola rek nga wax sa sang, waaye moom tagg na na mu war a taggee ba pare. Voilà, loolu kese, foofu kese lañ ko mën a jaar, c'est-à-dire système bi la, système éducatif bi ñoom ñoo desee dooleel làkk wi. Mooy waral nga gis ni bind mi day sooxe, waxin wi itam day sooxe. Bari na ay baatu wolof yoo xam da ngay dégg nit ki wax rek nga xëy suba waxaale ko, waaye daanaka li muy fii dëggantaan doo ko xam.
Ma ciy sant sama benn baay bu tudd Moustapha Bakhoum, di taalibi Cheikh Ahmadou Kara, nga xam ni moom su ma déggee yenn baat yi xaw ma ko, moom laa koy laaj. Waaye man su ma déggee nga wax benn baat yow bu mu mënti doon, jàng naa phonétique, xam naa littérature wolof, naa ko bind ni mu jube.
Am na solo.
Voilà, noonu la.
Alors vous embrassez toutes sortes de sonorités, que ça soit la religion ak beneen style, mun nañ la fa fekk tamit. Fépp ngay Wala da ngay jël sa bopp, sa yoonu bopp, ne carrément man lii laa spécialisé.
Voilà, xam nga xalima. Waaye et puis am xam am na mbokk bu fi jaar léegi. Waaw, moom dafa rap.
Mojo, waaw.
Waaw, Mojo, macha Allah, dama ko doon, maa ngi ko doon bége ba bëgg ko may samay waxtu sax, waaye comme cant la itam, man damay santaale. Voilà, léegi mais boo gisee moom bind na ay baatu wolof ak mu bind bindin yoo xam ni, mais loolu rek ñun la ñuy promouvoir, na message bi jàll. Na am juste benn support boo xam ni nit ki na ko bëgg. C'est-à-dire yow support boobu yow yaa koy tëgg nag, modeler ko ba nga xam ni nit ki mu bu bëggee fajar mu déglu lii, bëccëg mu déglu lii. Am na loo xam ni kenn du ko déglu guddi. Am fi mu toll nii boo nekkee ak yumpaañ fi mu toll nii guddi, am na yu xumb yoo xam ne doo ko déglu ndax day perturbé. Mais terewul ay wax lay doon yu tegu ci benn support musical.
Mais tout ce qui est love aussi, tu peux embrasser.
Non, damay bind ci mbëggeel, damay bind ci histoire, damay bind ci liggéey, damay bind ci maladie yi. Ay jamono maa ngi ciy sant télé bi bu baax ak rajo bi. Bu ngeen xoolee bis bu ne dañ naan journée internationale de telle maladie. Bu ma ko daan gis ci saa si damay gëstu ji feebar boobu, lu koy joxe, lan mooy tax nga mucc ci, lu koy faj. Bu ma ko gëstoo, mais poème laa ciy bind kaw ba suuf bu mu toog.
Alors en parlant d'amour, est-ce que mën nga ñu may benn affaire 30 secondes pour clôturer en beauté, benn affaire boo xamante ne c'est improvisé, si c'est, je sais pas.
Bon, du ma wax improvisé, loolu moom du ma ko wax. Loolu xam naa sama mbokki grand ñoom baxaw affaire yooyu, ñoom ñooy mën def li naan freestyle. Ñun du ñu bëgg free.
Voilà.
Waaw, xam naa dama siy cof rek. Dama ko romb mu daagu taaru di ma dosé, gis col ga rafet, ma ni tey faw ma osé, faw ma wax ko li may yëg te duma lox, dama bëgg mu tontu ma, tontu bi na ma ko jox. Kii dama ko bëgg, dafa mel ne daa wang nii di rianke la di daagu nii. Est-ce que xanaa ma jéem ko topp rek wax ko nim ma def nii ba tax mënatuma sax taxaw, fan laay jàll sax, wala sax ma jéem a toog jéem ni tekk xalaat nan laa koy songee. Kii kat mat na jeeg. Amaale na tuuti improvisation.
Magui kontaan na, yaa ngi fi.
Voilà.
Elle s'appelle Magui, moom nee na moom lay ñëw léegi baatare.
Jaajëf.
Moom da ko bëgg, day dund loo.
Voilà, léegi nag am na lu kii wax PG.
Waaw.
PG, voilà, am na lu mu wax léegi nga xam ne ñun duñ koy oser, ñun ndongo yi. Moom mooy ni maanaam comme da ngay freestyle. Moo tax boo xoolee sax bu doon rappeur la mun na gën a bar, waaye man damay jéem a di teeyaale di dal, parce que freestyle, c'est-à-dire di nga toog ba si yàgg nga jël benn baat nga riimee ko te fekk sori na trop la ngay wax. Léegi boo xoolee loolu am na ñu ko Yàlla may, ñu bëri ñu ko mën. Amoon nañ fi ay matador. Est-ce que xam nga li ma la wax? Ñoo xam ni tey jii bu ñu toogee bay wax rek dafay mel ne wax bi dafay ñëwaale, parce que dañuy ànd ak tey gi. Voilà, waaye ñun moom li nu mën moom mooy bu ñu joxee dara ñu war ci wax, wax dëgg Yàlla ñu toog tey jël kayit, yootu xalima, jëm ci xalam ba xam lay sotteeku moom lu muy doon, ñu saytuwaat ko mu soogay génn daal.
Super. Quels sont tes derniers mots à l'égard de cette émission? Lan ngay tàggatoo ak téléspectateurs yi?
Voilà, xam naa baatu cant lay doon. Maa ngi leen di sant déjà yéen ñi ma fi fekk. Xam naa dama koy def comme yëfu mbër yi rek, parce que xam nga mbër moom bu nu la kiiwee, bu nu la defalee ba nga kii affaire yooyu, il faut nga kii. Maa ngi sant, cant gi dama koy tijjee Aba, ndax ci moom la jaare ba ma teew fi. Waaw, moom laa koy tijjee. Moom yoonam ci cant gi. Mais man maa ko bëgg sant, di ko yëg sant, waaye moom bu doon sagoom du ma ko tudd. Waaw, bu doon sagoom daf may jox paas, yëpp ma oto indi ma fii, ndax li ñu seq muy pas-pas. Moom laay njëkk a sant. Ginnaaw loolu, Lamp Fall Kala di ko xam ni ci sama mbindu wolof moo ma ciy taxawu di ma corriger ci beqi. Waaw, dafa am joyanti ak beqi. Joyanti moom mooy baat bi ni nga ko bindee baaxul, ñu joyanti ko. Beqi nag mooy baat bi nga wax méngoowul ak la nga wax, loolu moom moo tudd beqi. May sant itam Khalil Kara, sama manager, nga xam ne moo nekk ci label bi may jàppale. Ndaama Fati, nga xam ne moom bi may bind ay jamono demoon naa ba bëgg ba mbind mi. Waa Ndaama Fati moom mi ngi Allemagne fi mu toll nii, di kii nga xam ne bindandoo nañu ay way, defandoo nañu ay son. Moustapha Bakhoum sant naa ko sànq, sama soxna maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax bindkat yi moom dañu mel ni yéen tuuti. Xam yéen da ngeen di toog ba guddi gi di tàmbali rek ngeen war a xëy. Loolu daa yéeme. Majeur yi, voilà, loolu daa yéeme. Ñun tamit bindkat yi dinañ toog ba si yàgg guddi gi mel na lu tàmbali, ñu yóotu xalima. Léegi kooku bu dee soxna su la comprendre wala jàppalewu la ci li ngay dund, dafay xaw a compliqué. Ñu ngi sant wayjur yi, sama baay ji ma jur Medoune Taw, nga xam bi ma fi toogee rek daf may woo ni ma mbir yi moom tàmbaleegul. Waaw, papa tàmbali na. Mi ngi nii, voilà, sama papa mi ngi seetaan. Medoune Taw.
Monsieur Medoune, Mes respects.
Voilà. Talla Taw laa tudd, moom mooy sama baay, paa bi mi Waaw, merci papa.
Papa Medoune.
Voilà, ak di sant, di beral cant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, parce que day am nga am kilifa mu doon koo xam ni tey jii, xam nga tey jii nii ñun suñu xeet yi nii, bu yeboo rek ngeen ñaanal ñu, parce que nekk ñu di bëgg dara rek di ci dem rek ni dañuy àggale. Non, non, dañuy wax taxawal, yenn saa yi ñun la arrêteel. Kooku nag bu dee sa kilifa la ba pare doon sa des doon sa koo gëm ba pare mu bàyyi la xëy na ci li nga nekk di ci kurti kurti, di ci naf nafi, kooku wax dëgg Yàlla ba pare ngeen tey jii être un talibé et avoir un mara, on peut dire entre guillemets, qui est poète aussi, xam nga loolu dafa xaw a neexaale. Voilà, loolu itam maa ngi ko ciy sant généralu Bamba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Voilà, ginnaaw loolu xam naa damay tëjee rek ki ma lan la ñuy wax, ki ma solal. Voilà, man Birane moo ma solal kaañ sañse waa kër sëñ Basirou mi ngi Colobane. Xam naa bu dul yow di sa frère, parce que ay seex moom benn lañu. Mës ngeen ma romb sax ci wetu place am, mooy garage yu Thiès ak Mbour bi, Colobane.
C'est vrai, c'est vrai.
Voilà, foog naa yow la wala kenn ngay bëgg gaare, c'était pas facile.
J'ai là-bas.
Après sax intervenir naa et tout.
Ji moom moo dëkk Colobane, man maa dëkk Liberté 6.
Colobane moom mu nekk nag ci wetu station Ola bi, ñu ko bu fi taxaw bu ci après j'ai intervenu, voilà, ma intervenir pour mu ne kii ndax foofu neexul a gaar rek yooyu. Voilà, ñoom laay sant. Birane moom mu ngi nekk foofu ci wetu rond point bi, kaay sañse. Numéro mu ngi nekk 77 742 96 54.
77 Jëlal nga.
Voilà.
77.
Birane, 77 742 96 54.
54.
Moom mooy numéro am Birane waa kër Bas
Merci beaucoup.
Yow sa numéro lan la yow?
sëñ Bassirou kaay sañse. 77 422 00 22.
77.
422 00 22.
22.
Voilà.
Ok, dinañ gis yenn prestation.
En tout cas, félicitations. Li ngay def, c'est très important. C'est très original et puis bu amoon ñu bëri ñuy gën a def li ngay def, dina pousse bu baax suñu culture ci beneen facette. Donc man maa ngi lay encourager bu baax ci liggéey bi nga nekkee.
Merci. Merci.
Jàpp ko, c'est très important, lu am solo la.
Merci.
Et puis yal na la ci Yàlla may li nga xamante ne moom nga ci yóotu, incha Allah.
Amiin. Amiin sama gars yëpp, amiin, merci.
Merci beaucoup en tout cas.
Merci les gars.
Mais am na fi ngay presté souvent wala?
Waaw, dinaa am fu may jouer. Ñu ngi am déjà ak label bi benn événement le 6, ñu tuddee ko jotaayu mbégte. Ñu ngi koy defee le 6 incha Allah, ñu ngi koy defee ak Voilà, label bu ñu tuddee Chikori World Music.
Le 6 décembre, hein?
Chikori.
Waaw, day yëngu de, dana yënguwaale, waaye man xam naa man maay diibal tuuti.
Jeex na.
Saa yu kiiwee rek man maay xaw a kii mu baar quoi. Mais dañuy am si ay cadres yu ñuy jouer, mais il faut mu doon ay cadres yoo xam ni bon, nopp la ni fay gën a soxla daal que sax que yëngu bi, parce que ñun message bi la ñuy ëpp lu ñuy bëgg jàllale daal.
Super.
Incha Allah.
En tout cas, merci beaucoup. Alors, sans tarder, on va accueillir puis une diva.
Pour clôturer.
Pour clôturer en beauté sous le nom de Awa Thiès, te nga xamante ne bokk na ci groupe The Best Family. Tey mu indi ñu lu bees tàkk loo xam ne dañ ko war a dajji ci paquet.